Asalaamaaleykum mbokk yi internet suivre Guédiawaye Info. Tey ñu ngi dalal doomu Guédiawaye, Laye Gothé Zikrullah. Vraiment ku ñëpp xam ci Guédiawaye, macha Allah, di ko ziar, di ko bëggee ci weeru koor yi, shahru Ramadan bi. Alaaji Laye, maa ngi lay ziar ci weer gi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar kilifa gi. Di la nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp rek, sa effectif bi. Laataa loolu moom dañuy wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina seytaani rajim, rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi yahdurun. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, di nuyu umma islam gi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Xanaa rek di la delloowaat kàddu gi rek. Incha Allahu rabbi.
Tey suñ bëggoon xam Laye Gothé Zikrullah, lan nga ñuy wax?
Waaw, Laye Gothé Zikrullah moom benn ndaw la bu dëkk ci gox bi ñu naan Golf Sud, fekk fi baax tamit. Yàlla dogal nag ñu doon ay murit, nekk ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay ndaw lañ daal yoo xam ne ci biir ñu ngi ci biir toolu sëñ Touba Cheikh Ibra. Laye Gothé Zikrullah doon ndaw boo xam ne tamit fii la dëkk Golf. Yàlla dogal ñu bokk ci tuddkatu Yàlla yi nekk fii ci gox bi, di tudd Yàlla, di sikar. Waaw, kooku daal yaakaar naa ne loolu daal mën nañ la ko wax ci Laye Gothé Zikrullah ba ci kanam.
Waaw, Laye Gothé Zikrullah, ci lan la la Zikrullah bi dikkalee tey ba Yàlla may la ci cër nii, ba boo waxee ci weeru Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall xol yi bëgg, lan moo waral loolu?
Waaw, loolu moom dañ cee tarbiyewu, tarbiya la, ndax dañoo juddu fekk suñuy baay ak suñuy maam ci yoon wi. Waaye wàllu sikar si moom, li ko tax mu liñ ci poussé, suñuy mag lañ ñëw fekk ñu nekk ci yoon bi, di ay taalibe Serigne Cheikh Ndigal, di tudd Yàlla ajjuma bu jot ñuy tudd Yàlla ci buntu kër gi. Ñu màggee noonu ba bay gis loolu, Yàlla dogal ñuy ànd ak ñoom di tudd Yàlla, ba loolu waral lii tey. Ndax terrain basket Golf Sud bi lañ ko njëkk a tàmbalee, daan fi tudd Yàlla ajjuma bu jot, daan ko ànd ak sunu mag yooyu. Boobu dara dul dara. Ba tey ji Yàlla dogal ñuy jëm mag, ba sikar si gën ñoo dugg, ba Yàlla dogal ñu siy génnee ay kaset ak yooyu, di si def ay clip, di si jéem. Waaye daal lépp daal di wax ne maam liggéeyal sëriñ bi moon ci dugal, du passion, du aussi tamit bëgg nit ñi xam ñu dara, mais dafa ne doon loo xam, dafa doon loo xam ne suñu diggante ak sëriñ bi la, ñu liggéeyal sëriñ bi. Suñu baat, waaw, mbiru taalibe, suñu baat lañ njëkk a am ci lu ñu liggéeyal sëriñ bi. Waaw, moo tax fa lañ tàmbalee.
Ban année nga commencé xam ne affaire bi Yàlla defal na la ci ubbeeku, ngay tudd Yàlla muy def ci xolu jaam yi lu neex? Ban année nga ko gën a yëg?
Waaw, loolu bu ma fàttali ko, weeru koor la woon, benn layatu xadar boobu maa gën a nekk tuut tànk. Ñu fekk ma sama kër, na ma da ngaa war a ñëw tey ci layatu xadar bu nekk fii sikari fa. Ma leen man noonu, gars yi forcé ma, xëcc ma. Bis boobu daal seet naa bis boobu la ma sikar si dugg dëgg, ndax bis boobu laa njëkk a téye micro. Ndax bi ma téye micro bi sikar, gis naa nit ñi ba daal appréciation yi nga xam def nañ ko ci man, yëkkati ma, xale bi dafa mën sikar, xale bi. Ba Yàlla dogal daal tey boobu ba léegi nag suñu yoon Yàlla tey nag Yàlla daf ñuy génn di dem fu ne di sikari fu ne daal di. Waaw.
Ci génn boobu, fan ak fan nga ci tourné tey ci réew mi wala biti réew, wala ci biir réew mi, fan ak fan nga ci dem di tudd Yàlla?
Waaw, Yàlla dogal na moom génn guñu bitim réew mi, waaye biir réew mi moom yaakaar naa ne fu ñu taxawul tudd Yàlla bëriwul ci Sénégal. Waaw, foo xam ne taxawu nañ fa tudd ñu fa Yàlla, foofu bëriwul. Fu ñu dem te tur Yàlla yóbbu ñu fa moom bari na lool. Fu ne nag bari na torop, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu limee rek mën nañ juum, waaye fu ne dem nañ fa.
Tey ci maam, comme li nga wax, génne nga ay clip, ñaati clip nga génn gum?
Waaw, sunu borom def na ñaari clip la ñu amagum. Def na ñaari clip, benn bi ñu ngi ko def ci 18 safar, beneen clip bi aussi ñu ngi ko def ci Maam Bamba Clé di jàmbaar. Mooy sunu première clip bi ñu def. Ay son nag sunu borom def na daf fi mu ne nii, xam naa ne ñu ngi ci sunu ay huitième son yooyu daal. Waaw, mooy son bi ñu mujjee def nii di Ramadan bi ci weeru koor gi, ci la bokk, waaw.
Te ci biir weeru koor bi, comme ni nga ko waxee, nan ngeen mën a nekkee comme Zikrullah, tuddkatu Yàlla, ci biir weeru koor bi ak koor gi, nan ngeen koy organiser?
Waaw, koor moom bu teroo, ñun Baye Fall ñi nga xam ne ay Baye Fall lañ, liy priorité si ñun mooy jëf ci jaamu Yàlla yi. Loolu mooy priorité bi, muy lan? Jox jaamu Yàlla yi ndogu. Ndax it loolu moo nu war ñun ci biir koor gi. Loolu moom la ñuy prioriser ba noppi, di xool nu ñuy def ba jël suñuy xéewal Di ko dugal ci tàbbal ci yoonu Yàlla. Xéwal yooyu ñuy jël di ko dajale, di ko jëndee ay li nga jëm ci ay café, ay jus, tàndarma ak yooyu mel, dugal ko ci yoonu Yàlla. Ci biir nag koor gi sikar si dina bëri, ndax boo xoolee koor am na ñoo xam sax duñu faral di dem ci def ay programme religieux, mais ci biir koor dañ ciy profité, seen i anniversaire ñu ko ciy def, seen i cant, seen i lépp. Nga gis cant gi day bëri. Léegi boobaa ñun cant yi ñuy dem day bëri, dañuy gën a chargé, ndax ku nekk lay bëgg nga ñëw si cantam, ku nekk lay invité ci biir koor gi ci wàllu sikar si, waaw.
Tey comme ni nga ko waxee, sikar, cant gi nga nekk ci tudd Yàlla, yow voix bi nga jël mooy ci wàllu diine. Tey te boo xoolee Sénégal dafa mel ni mbir mu intéressé wu leen, maanaam people bi lañ gën a gis. Loolu nan ngeen koy dundee yéen?
Waaw, loolu dinañu metti, du ñu metti, ndax yoonu Yàlla moo demee noonu. Ndax tey sunu maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne a doom bis dina ñëw, dinañ jël la dul dara, ay caaxaan kese, teg ko ci kaw dëgg. Boobaa nee na dañ koy taaral ba mu taar, valoriser ko, yëkkati ko ba maanaam dëgg sax ku ko gis day jàpp ne du dëgg. Looloo xew si jamono yi tey. Da ngay gis tuddkatu Yàlla wala benn jàngkatu Alxuraan wala benn taalifkat, cër biñ ko war a jox duñ ko ko jox, gëdd biñ ko war a jox duñ ko ko jox. Mais da ngay gis benn samba boy boo xam ne moom day def loo xam ne mën nañ ne sax l'islam santaane ko, mais dañ koy jël kooku di ko valoriser ci plateau yu baax yi, lañ koy invité, di ko yóbbu ci bërëb yu baax yi. Ñun ñi nga xamante ne dañuy tudd Yàlla di liggéeyal Yàlla, faalewuñu ci côté boobu. Te loolu mën nañ ne gàllankoor bu mag la ci yoon bi. Te dëkk boo xam dañ ne 95% musulman la, mais tey boo xoolee benn benn yoon ci semaine bi la ñuy invité benn tuddkatu Yàlla wala benn kuy dox ci diine, muy benn vendredi wala benn jeudi. Après des yëpp leneen la.
Mais nag seetlu nañ benn mbir, comme tey jamono juñ toll nii, weeru koor yi, gis nañ ne seen programme day gën a dox, lu ci mel ni plateau télévision yi ñu ngi fay dem, ñu leen defaral teraanga. Yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw.
Mel ni ñoom Quartier Général, Grand Plateau, solo sax d'honneur bu Walfadjri yi, nga ñu invité tuddkatu Yàlla yi di leen defaral teraanga ak mbaax, loolu nan nga ko gisee yow?
Waaw, loolu lu baax la. Loolu lu rafet la, lu ñu rafetlu tamit la. Waaye damaa gisoon ne yu ni mel, lu tax ñuy xaar ba weeru koor kase kase ñu koy def, wala ñuy xaar ba benn ajuma kase kase ñu defal leen ko? Bu ñu paree si ñoom, pare nañ ci ñoom. Léegi boo xoolee ñu si bëri sax, ñi nga xam ñi ngi ci plateau yi, ñu yor télé yeeg yooyu, ñoom mën nañ ne weeru koor ba weeru koor la ñuy contacter sikarkat yi, weeru koor ba weeru koor la ñuy contacter jàngkat yi, la ñuy contacter ustaas yi. Suñ ci paree, pare nañ ci. Mais loolu dafa war a doon continuité, dafa war a doon continuité. Programme yi nga xam ne ñoo nekk ci biir télé yi, ñu dugal leen ci, may leen ci ay heures yu am solo, ñu ciy mën di exprimer wu. Bu ko defee sunu njaboot ak ñi nga xam ne ay xale lañ, xamuñu, xamewuñ dëgg ak caaxaan. Léegi ñoom foofu dañuy mën a référé wu foofu, jàng foofu. Man loolu laa gisoon daal. Mais lu rafet la, ndax jàngkat yi bu weeru koor ñëwee dinañ leen invité ci plateau yooyu. Di nga gis kuñ ci may kër, di nga gis kuñ ci may oto, kuñ ci may xaalis. Yooyu yëpp lu baax la. Waaye jàngkat yi moom kenn mënu leen defal lu leen Yàlla defalul, kenn mënu leen defal itam lu leen jomm, wax dëgg fa Yàlla.
Ku wax tuddkatu Yàlla ci yoonu murit, vraiment wax ay nit, ay tonoor, ñoom Xaadim Gueye, ñoom sëñ Akassa, ñoom Mohamed Niang, ñoom Cheikh Diombaay, ban relation nga am ak ñooñu ñëpp?
Waaw, sunu borom dogal na nag am nañ nag ay relation ak ay jàngkat yu baree bari sax, yu baree bari, ñoo xamante ne sunu borom dogal na dañuy dégganteeg ñoom. Ba bu ñu amee loo xam ne ñu ngi koy def ci yoon bi, di bind ak wala affaire yooyu, dañ leen ciy woo, ñu jox ñu ci xel, xalaatal ñu ci. Ndax boo xoolee ku ci mel ne ay Xaadim Kebe, ñooñu dañ leen di déglu ñun bu baax a baax, ndax la ñuy wax dañuy amal njëriñ. Ñooñu dañ leen di déglu, ay Xaadim Gueye dañ leen di déglu, Cheikh Diop Mbaye dañ leen di déglu, ba si jàngkat yi, sikarkat yi, am na si ñoo xam ne dañ leen di déglu. Ngir tamit xam-xam du doy, te nit ku nekk bu boo ne sama bopp rek ngay déglu, kon yow mënoo. Ki mën dëgg-dëgg day déglu ñi nga xam ne ñeneen la ñuy doon daal. Loolu laa gis.
Tey balaa ñoo gën a avancé ci xuus ci waxtaan, bëgg naa nga may ma benn zikrullah bu neex boo xam ne da nga ko bëggalee ñuy seetaan yi.
Alhamdulilah ki may xamal bu weer te di ma may Xeewal ci baar képp ki mu xëy jébalu dooni xeewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecce tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day tax a xam, xam loo ko xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf ba ku ko wax jariñu fii ak fa nu jëm. Masuma leen a waxi neen, te lii may wax du waxi neen. Lii wayu xutbu la du neen, yu dee fi waye fi wayu kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu maat mu di ma may, di fayu ay di dàqi moy ci leeri mbooti ragalam. Borom Tuuba doo nit, doo jinne ta doo malaayika, doo kàkki naati laay, doo musaaka. Seexi Kajoor ak yu Bawal ñëpp a ngi naan la yaa di góor. Kenn sikkatul ne yaa di góor ba nga defee lu kenn deful. Yàllaa ngi naan la jërëjëf, yonen ba naan la jërëjëf, sëriñ si naan la jërëjëf, ngir ndam yëpp yaa ko jël. Ku Yàlla far di sab géwél, yonen ba far di sab géwél, sëriñ si far di sab géwél, ku la wayul du la soxol. Ku la way gis ku la way, ku la wayul gis ku la way, ku yabu noppi mbaa mu way, ndax am nga tànne fi géwél.
Ah.
Addi borom Touba.
Jërëjëf, jërëjëf, barke Serigne Touba, yàlla na Yàlla nangu lépp.
Amiin waay.
Tey lan lañuy xaar ci yow ci avenir, loo xam ne ci ay projet yoo xam ne pare nga ko pour teg ko pour bégal askan bi ñëw ci kanam, incha Allah?
Waaw, laataa loolu dama leen di santaat yéen waa Guédiawaye Info, ndax wax dëgg fa Yàlla yéen a ngi def liggéey bu am solo, ndax ñun dañuy suivre seen chaîne bi, dañuy suivre seen chaîne bi, ndax am na lu bëri umpuñu ci daal. Ñu ngi koy suivre bu baax, gis nañ réalité yi nga xam ñu ngi biir Guédiawaye, yéen a ngi koy wane. Gis nañ talent yi nga xam ñu ngi si biir Guédiawaye, yéen a leen fexe di leen génnee, ndax nit ku nekk sa gox nga am te bay say weewu tànk. Fi ma ni projet yi ñu am bari na, ndax tey ñun amuñu lu dul sikar si, amuñu lu dul sikar si. Ay jamono nag demoon nañ ba ne dañuy bàyyi, wala demoon nañ ba ne ba boo ñu xoolee sax da ngay jàpp ne ñii kii gëmul boppam, waaye lépp rek dogalu suñu borom la. Waaye am na ay projet yu yaatu yu nekk suñu kanam, te lis kanam raw li ba nax tey ñi nga am album boo xam ne ñu ngi koy togg nii nii ne ci kawam. Sunu borom dogal na am na concert boo xam ne daan nañ ko def chaque lendemain Korité, Yàlla dogal bii passé amul ndax Covid bi. Concert boobu dañ koy indiwaat ci beneen forme, ci beneen anam. Dinañ ko pousse tuuti mu génn Korité bi, ndax dañuy seetlu ne lendemain Korité nit ñi xaw a sonn. Daan nañ ñëw nag, ndax terrain bi dañ ko daan base ba mu daj, def woote fi entrée 2000 francs te da daan fees dell. Waaye dañuy gis ne nit ñi dañuy sonn, dinañ ko defaat ci yeneen anam. Waaw, ànd kook ay ndaanaan, ànd kook ku mel ne itam yéen waa Guédiawaye Info. Waaw, incha Allahu rabbi, ñu ngi suñu carrière daal, ñu ngi liggéey bu baax, wax dëgg fa Yàlla.
Tey boo doon dégg sa fans yi ñu lay seetaan di la bëggee, di la loo leen di wax ci weeru koor wi?
Waaw, ñi nga xam ne ay soppee lañ, ay am di jàmm.
Rawatina doomi Géejawaay.
Rawatina doomi Géejawaay, doomi golfu. Ñooñu ñun liñ leen di wax leen la rek, di leen tàllal loxo, di leen wax ñun seen doom lañ, seen raq lañ, seen jarbaat lañ, seeni sët lañ. Di leen tàllal loxo ngir ñu gën ñoo jàppale. Ndax it dama am benn waay bu ma mës a ne Ku dëkk ci koñ de, sa équipe di football, supporté woo ko ba nga dem stade, sa équipe, beneen équipe bu dugal, sa équipe bu dugalee di nga rus. Kon nanu jàppale ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci biir gox bi te nekk guñu dara. Bu ñu xaaree bañ doon dara, ñu bëgg a ñëw pour jàppale leen, maam bay day woy mbuus daal, amatul solo. Waaw, nanu jàppale ci lépp loo xam ne rek mën nañ ko ci seeni moyens, ndax it am na loo xam ne ñun ñu ngi koy jéggaane te am na fii ci biir gox bi. Kon loolu warta am. Leneen li may wax mooy képp koo xam ne da ngay ànd ak sikarkat, bu ko sàkkul noonu, bu ko utalit noonu, ndax kii di sëriñ, kii di waykat, kii di politicien, boo koy utal noonu de, mi ngi mel ne yaa ngi koy gasal kàmb. Da ngaa war a fexe ñëpp bëgg ko, mu bëgg ñëpp, ànd ak ñëpp. Loolu daal maa ngi koy dénk képp koo xam ne daal mi ngi doon sama soppe te di ma déglu, di bëggee Laye Gothé Zikroulah.
Kàddu gu mujj lan ngay tëjee?
Waaw, kàddu gu mujj gi moom, man damay sama kàddu gu mujj, damay sama yaay laa ko tëjee. Sama yaay Mbène Diop laa koy tëjee. Lu tax ma koy tëjee sama yaay Mbène Diop? Mën naa ne moom moo tax ma gëm sama bopp ci sikar si, ndax moom mooy ki ma njëkk a soññi ci sikar si, ki ma njëkk a xamal sa bopp ci sikar si, ne ma fii nga war a taxaw ci sikar si, xamal ma ne gaa yi mënuñu la. Te ba ma déggee wax jooju ba tey, daf maa yokk jom, yokk maa liggéey, ndax si biir waxtaan waxoon naa demoon naa bay damay bàyyi, moom moo ma indiwaat ci sikar si, ndax moom daf maa gëm. Moo waral du ma ne damaa gëm sama bopp, moo waral ma xam sama bopp. Li ci topp nag, ñu bëri dañ ma ko laaj: ñan ñoo ne sa ginnaaw jamono ji, ñan ñoo nekk sama ginnaaw jamono ji? Waaye ñu ne sama ginnaaw jamono ji moom, du ma tudd seen tur fi mu ne nii.
Da nga koy mbóotal, da nga koy
Damay jàpp ne ay invisible lañ, waaye ñooñu ñu ma yéene lañ, ndax ñi ngi jël seen lépp di def ci man, jël seen ñëpp di def ci man. Di la wax rek, yàlla na Yàlla fay xol yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na Yàlla fay xol yi, fay ko ñëpp.
Macha Allah, mu nekkoon Laye Gothé Zikroulah. Ñu ngi am mbégte ak kontaan bu mag. Incha Allah di waaj, xam naa cant gi rek.
Waaw.
Incha Allah ci kanam bu dal bi jotee moom, xam naa da nga ko wax. Ñu gën ko officialiser, ñun ñëpp dégg ko, jot ci. Incha Allah Yàlla defal ñu xewal.
Waaye balaa loolu, waaye Guédiawaye Info, yéen moom dañu leen di wax pour ngeen defal ñu lancer ñu benn appel, ndax guddi maam Cheikh gi dañ koy màggal fii.
Incha Allah.
Muy altine le 3.
Incha
Le 3 mai, ngeen jàllale leen ñu loolu.
Incha Allah, kon bu ko kenn fàtte, guddeeg maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Altine le 3 mai, incha Allah, fii ci golf terrain Terrain basket Golf Sud.
Golf Sud, terrain basket Golf Sud.
Kon jërëjëf.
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 Jaa ngeen jëf.
Te ñu tëjal ñu benn bu yam rek, ñu tëjee ko.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah. Doonu réer du la réer, maam Cheikh Ibra. Yow ko réer yaa ko gindeew. Ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub di beer la mbir ma woo cey maam Cheikh Ibra. Cheikh Ibra Fall la rëy pexe. Allahumma salli ala sayyidina umlana Muhammad wa sallim. Barke borom Touba.